Ah waaw, ñu ngi comme ni nga ko gisee rek. Ñu ngi gis image yi nii en direct, ki nga xamante ne mooy Diomaye président ak waa coalition am. Tey jii ñoo xewle fële ca Mbour. Dajale seeni ay militants pour bëggee ak seen président. Saafonteeg moom ak sargal ko. Loolu nag, bon, ñun moom xam naa ne duñ ci mënuñ cee yëy yàbb lu bari. Mais li ñu xam rek ni mooy kon réew mi am na ñu tal fi mu toll ni politique. Donc am Waaw, ñoom tal nañ ko, ñoom tal nañ ko ak fi réew mi toll.
Tal nañ ko.
Donc su nekkee loolu, wax dëgg Yàlla, bu ñu tëddee dinañ nelaw. Ah, ñu ngi leen di féliciter ci loolu. Réew moo xamante ne tey jii askan bi yëpp a ngi jooyi. Foo ko takk weesu na ko. Et puis ñoom ñoo ñu ko xamal, ah, ñoom ñoo ñu xamal ni réew mi fi mu toll nii dafa nekk daanaka ci ay dimension yoo xamante ne takk ndigg rek a ñu war. Liggéey rek a ñu war. Bàyyi caaxaan, necc la ñu war a nekk te yaxanal. Donc tey gis nañu aussi tamit pour encore une énième fois ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi tey, muy Pastef ak seeni ay ñoñ, parce que man dama jàpp ni ba léegi nguuru Pastef la rek. Ñoom ñoo àndandoo woon doon conquérir le pouvoir.
Seen biir
Waaw, ñoo doon conquérir le pouvoir. Ñëw tey bu ñu amee ci seen ay, xëy na peut-être dañu am seen ay différends wala je ne sais pas, man natteewu ma ko noonu sax. Man beneen gis-gis laa ci am.
Muy lan?
Waaw, man gis-gis bi ma ci am mooy man complicité la ñu am rek. Te complicité boobu, c'est pour installer la dualité ci li nga xamante ne mooy ci réew mi, évincer l'opposition ci li nga xam ne mooy débat public bi. Man loolu mooy sama gis-gis ci fànn woowu. Moo tax tey jii nga gis fan yi yëpp ñoom ñoo occupé médias yi, ñoom ñoo occupé télé yi en vue d'arriver en 2029, parce que nag 2 ans de pouvoir te andiwuñu dara loo xam ne sénégalais yi mën nañ ci jàpp. Suñu dellu si waatee ci li nga xamante ne moom lañ doon wax, ñoom ñoo ko tal bay organiser ay meeting ci fi réew mi toll ba ANSD génn bañ nañu ñun instant bi ñu ngi ci 23 %, 23.
23 % taux de chômage.
23,3 % de taux de chômage. Donc ñoom ñu tala am xelu tey di politique ak lañ ñu waxoon ci ñoom bu ñu ñëwee au pouvoir ak taxawaay bi ñu war a am par rapport ak ni nga xamante ne noonu la ni réew mi doxee. Bu dee lii ñuy def nii seen xel may na leen ko, ah, je pense que ni ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di kontaanee, di leen bëggee, parce que man gëw ma ni buñ tëddee dañ nelaw.
Xayrul.
Bu ma gisee lii, mbooloo mi nga xamante ne tey jii ñu ngi ko dajale fële ci réew moo xam ne dafa nekk ci quatrième Sous-sol.
sous-sol. Waaw.
C'est compliqué. Réew moo xamante ne BTP bi ça tourne au ralenti. Réew moo xam ne dàq nañu 30 000 employés. Réew moo xamante ne yéen entreprise de presse yi yéen a ngi koy yëg, entreprise yu bare yi nga xam ne tey jii ñoo ngi tëj, ñu ngi dàq ay liggéeykat yoo xamante ne dem nañ ba mënatuñu sax fay ñi nga xam ne mooy seen employé, seen employé. Mais loolu problème la, te loolu état moom la war lool ci jàppale ces entreprises là nga xamante ne ñoom ñooy employé les citoyens sénégalais. Donc tey jii ñoom loolu taluñu ko, bàyyi nañ entreprise yaa ngay daanu, entreprise de presse yi, entreprise yi ci bépp secteur rek boo laal rek ñu ngay tëj. Donc loolu dafay nekk lu paradoxe bu doy waar. Ñu leen doon xaar ci yooyu, ñoom ñu ngi xalaat ni dañoo war a faluwaat 2029, moo waral seen jotaay yi. Dañuy dajale ay militants, dañuy dajale ay mbooloo, defal leen ay t-shirt, defal leen ay éventail ak yu demee noonu, dajale leen di waxtaan waxu politique. Xëy na ñoo ko tal. Encore une fois, li ñuy wax mooy réew mi dafa am leneen lu ma soxla. Ndax gannaaw bi nga xamante ne nattal nañ leen budget boo xam ne toll na ci 707 714 milliards. Tey jii ñu amaat beneen situation bu ñu tegaat suñu kaw, parce que réew mi il faut que ñu fay bor yi, parce que dañu am ay jafe-jafe. Ñu ne ñu ren dinañu jëlaat ci sénégalais yi 742 milliards aussi. Pour lan? Parce que presse boo xamante ne dañu ko teg pour soutenir yeneen projets yi nga xam ne moom la sénégalais yi am. Donc sénégalais yi ci seeni ay liñ leen di dagg ci ay taxes ak yooyu, jël na, dinañ ci am 7000 et quelques milliards. Ba pare ñu demaat ci sénégalais yi Ne dañoo soxlawaat seen poos, dañ ci soxlawaat seen dooley poos, joxaat leen ñu. Ñu jëlaat 700 et quelques milliards yu ñu leen di jox ci presse bi. Waa léegi ñooñu tey jii ñoo tala def ay meeting wala di politique politicienne. Loolu daf ñuy jaaxal. Daf ñuy jaaxal. Wax naa ko fi keroog. Loolu laal nga fay taxe te amatuñu xëy, amatuñu gont, amatuñu salaire. La nga dese woon ci ay ressources wala la nga dese woon ci ay économie, ñu ngi ciy coppat di ci roppat chaque jour, suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Waa bu réew mi tollee foofu, ñëpp di jooy, war nga amoon nag beneen attitude. Mais nag comme ñoom tey jii seen xel lii la xalaat. Politique politicienne moo leen intéressé. Toog dajale nit ñi pour waxtaan waxu 2029 moo leen intéressé. Kon ñii bu ñu nee réew mi yegg na quatrième sous-sol, je pense que ni dafa am ñu ñuy nax. Te population sénégalaise bi nag, man jot nañu jël seen responsabilité face à ñi. Xamoon nañ nag seen cuune ak seen ñàkk mën, mais xamuñu woon seen dayoo ñàkk yërmande ak ñàkk respect ak ñàkk worma bi nga xamante ne jox nañ ko sénégalais ci li nga xamante ne moom la ñuy doxalee réew mi. Loolu moo ñu jaaxal.
Ok, image yi buñ la nee maanaam nekkut ci diwaanu Ndakaaru, mais Mbour la. Mbour ku ko xam, 70 kilomètres si je ne me trompe pas de Dakar. Mu mun a mobiliser lii parce que sànq am na loo ma junj, dañuy wax ne maanaam askan bee ko topp wala képp ku yor maanaam gafaka lu toll ci budget bu présidence di nga mën a dajale ni mel.
Ah waaw, mais ay borom doole lañu. Xam nga fi mu toll nii, lii mooy wane ne nguur dafa neex. Bassirou Diomaye Faye, koo xamante ne commune am mënul gagner commune am, tey jii mu xëy dajale booloo bu mol nii.
Am na lu ne ci ginnaaw.
Ah mais il faut que dañuy seen am na lu ne ci gannaaw. Koo xamante ne barki démb ba muy dem tournée économique rek, à un moment donné sax dañ naan: mais kii kan la àndal?
Kan la àndal?
Ça fait il y a un problème. Léegi nag man li may wax rek, doole doxul jàmm. Te nag gars yi dañoo yor xaalis bi, ay caisse noire rek yi ñoom seen. Donc mobiliser lu ma lu toll nii à Mbour ci dayoo bi nga xamante ne moom lañ koy defee. Te ku xam boo mënee évaluer tey jii li nga xamante ne dépensé nañ ko ci xaalis rek, di nga xam ne fii.
C'est un coût financier très dur.
Am na lu fi jaar quoi. Fii xaalis génn na fi, am na xaalis bu baax a baax boo xamante ne, parce que mobiliser ces gens là, rien que de transporter ces gens là jusqu'à ces lieux là, beneen affaire la. Te gëw ma ni nag fi réew mi toll ci wutum xar, ci wutum soble, ci wutum pomme de terre, nit ñi kenn ku nekk yaa ngi ci sa bopp, yaa ngay xool naka ngay amee xartum booy ñawal sa bopp, ñawal sa jabar, nga mobiliser mbooloo mu toll ni. Ah ñun, man dama gëm ni de am na loo xamante ne mu ngi ca gannaaw te kenn wax ko nag. Ndax wax dëgg Yàlla, xaalis moom doxul jàmm.
Xaalis doxul jàmm.
Xaalis doxul jàmm.
Ok.
Loolu laa gëm.
Ok, de ce fait, laataa ñuy dem ci beneen sujet tey, bu ñu sukkandikoo ci coalition Diomaye Président, li ci ñi ci ëpp li ñuy wax mooy que ne pexe amut. Bu ñu nee pexe amut mooy que ne Pastef dafa indi le président Diomaye au pouvoir ba noppi seetaan ko, fësalul bilan li nga xamante ne mooy li muy def ci askan wi, dañ ko bañ a fësal, jox communication bi Pastef authentique, je veux dire jox ko Ousmane Sonko di wax ci primature mu sell mi, alors que Diomaye le président, keroog ca assemblée générale ba la Mimi Touré waxoon mooy que ne ñu ngi dem ci loo xamante ne dinañ jël destin en main, coalition booy xam ne mooy porter pour assurer, garantir les réalisations de l'État. Dañ koy comprendre ci côté boobu ou dañu jàpp ne ñoom ñëpp a yem?
Non, man pour man ñii ci ay tappale la ñu nekk. Man ce que je suis en train de dire dafay clair, ñoom ci ay tappale la ñu nekk, parce que Bassirou Diomaye Faye, wax dëgg Yàlla, moo ko Ousmane Sonko kiif kiif, ñii ban bilan la ñu mën a jox Sénégalais yi? Ci lan lañ koy accompagner? Des gens qui ont dit que ni ñoom du ñu investir ba 2026, année investissement yi. Man pour man c'est que nit ñi bu ñu leen toppee rek. Parce que boo demee ci loi de finance bu 2020 2024 ak bu 2025, di nga xam ne dañu investissement yi dañu ko arrêté woon ba 2026. Normalement 2026 bi lañ ne woon dañuy recommencer les investissements, la ñuy commencer waat investir wala dañuy commencer waat au moins ñu jéem a créer des projets yoo xamante ne c'est sous Pastef. Mais instant bi xam nañ ni c'est les projets de Macky Sall moo fi nekk. Yi mu fi bàyyi woon la ñuy continuer et dire que ni sax ñoom duñ ko fësal ak yu demee noonu, mais amuñu lu ñu wane. Ils n'ont rien du tout. Fi mu toll nii mooy dama waxoon, parce que man dama ko waxoon ci njëlbéen ba. Dafa amoon dañ di faral def ay live ci TikTok. Mais waa ji dafa ñëw, bi ma doxalee une semaine, laa ne leen ñii seen nguur gi di dem te ñaar mooy am.
Te ki may wax ni biir Pastef la nekk. Ma ne ko yéen li ngeen di def nii du dem. Parce que projet yi ngeen di jël ñëpp ba 2035, c'est les projets de Macky Sall. Te man gisuma lan ngeen fi mën a yokk loo xamante ne xëy na peut-être beneen investissement la, parce que daanaka investissement yu mag yëpp mu ngi ci biir PAP 3 bi.
PAP 3 bi.
Parce que boo demee ci SND bi, ñoom seen SND bi nga xamante ne génnee nañ ko. Boo liiree SND bi, di nga gis ne seuls les projets du PAP 3 moo fa nekkaat. Amul dara ay autoroute Mbour Kaolack, ainsi de suite ak yu demee noonu. Tous ces projets là, autoroute Tivaouane Thiès, ainsi de suite, Saint-Louis, li nga xam ne mooy rénovation du chemin de fer ak yooyu yëpp, yooyu yëpp c'est des projets de Macky Sall. Ay Préferlo, yooyu yëpp c'est des projets de Macky Sall et c'est documenté. Donc pour ñun, man ci laa leen ne ñii du ñu fi def dara. Tout est là pour l'instant.
Amoo ci yaakaar?
Non, aw ma ci yaakaar dinañ andi dara. Moo tax ma ne ko woon di ngeen dem, affaire bi du dox, te li ngeen di mujjee mooy non, Bassirou Diomaye Faye moom moo leen tere mener seen politique à bien. Wala boog da ngeen di dem ba ci biir ngeen fexe créer scission, ñiy jaar nii, ñiy jaar nii, bu ko defee ngeen jéem a retrouver waat pour jéem a amaat mandat. Te loolu man daf ma jox raison à 2 ans fi mu toll nii. Gis nañ ni il peine à te dire que ni ñun réaliser nañ fi lii, tabax nañ fi lii, defar nañ fi lii ba nga mën cee duut baaraam. Donc muy Pastef côté Ousmane Sonko, muy Diomaye côté Diomaye président, ils n'ont rien à revendiquer. Rien du tout. Parce que balaa ngay mën a def propagande wala balaa ngay mën a fësal dara, Mais nga am sax loo wax nit ñi, parce que tu rappelle-toi, xam nga nit ñun dañu gaaw a fàtte.
nga def fi dara.
Mais bi nga xam ne président de la République ñëw na au pouvoir, conseil des ministres bu 12 ou 16, une semaine après le 9, conseil des ministres boobu, Diomaye Faye dafa ne la woon: maa ngi wax gouvernement bi, maa ngi leen di chargé ñu mettre en œuvre le plus rapidement possible, avant la fin du mois d'avril, ñu mettre le ñu génnee le projet et puis teg ko sur la place pour gars yi mën ca jot. Xam nga kan lañ ci jot?
Kan?
Dem nañ ba novembre ñu ñuy génne, ñu doon ñu génneel SND. Te SND moom laa wax, stratégie nationale de développement la. Boo xamante ne c'est les planificateurs yi ne ci réew mi, ñoo xamante ne c'est des fonctionnaires de l'État. Ñoo xam ne bu dul loolu dañuy def seen liggéey. Moo ngay gis ay anaat ak ñooñu dañuy def seen liggéey. Quel que soit alpha, ku fi ñëw boo andiwul programme sax, mën nañ la tegal programme sur la table boo xam ne yow moom ngay commencer, moom ngay tàmbalee. Donc ci SND boobu noonu, ils ont pris les projets yi nga xamante ne ñoom évalué woon nañ ko sur les politiques publiques yi nga xamante ne moo fi amoon, moom laa doon expliquer léegi. Donc yooyu lañ jëlaat dugal ko ci SND bi. Après ci la ñu demaat ne dañuy def seen projet boobu Sénégal 2050. Ci boo xam ne 20 pages la. Te li ci bari tamit, encore une fois, ay naxaate la ci biir, mënoon nañ ci.
Ay naxe la.
Waaw, non, mais comme boo jëlee exemple PIB bi, il nous dit que ni PIB mi ngi toll ci 1600. Ñoom dinañu ko yokk bu ñëwee ba 4500. Boo demee ci li nga xamante ne mooy PAP 3 bi, effectivement PIB bi 1600 la woon. Mais avec l'exploitation du pétrole et des gaz ak yu demee noonu, chaque année état planificateurs yi prévoir woon nañ dina yokk de 500 dollars. Donc yow boo calculer ñoom li ñuy wax ni chaque année boo ci yokkee 500 dollars ba 2050, loolu la jox 4500.
4500.
Projection la ñu def.
C'est bien calculé.
Di nax Sénégalais yi. Donc loolu la ñu wax rek. Que ni moom tey jii bu ñu doon revendiquer tamit, du ñu duut seen baaraam mukk ne lii ñoo ko def ci réew mi. Amul. Loo xamante ne lu palpable la ñu mën teg suñu baaraam. Non, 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 amul. Franchement.
Ah, lii c'est une réalisation, ça veut dire que askan bi bàyyi nañ leen xel.
Waaw, lii nii, ah, mais xam nga réew mi moom, yaa ma gën a xam, mobiliser moom il faut nga am ay moyens.
Moyen moo koy def.
Te ñii nag léegi ay borom doole lañ, dañu am xaalis nag léegi. Léegi moom gis nañu comme ni nga ko gisee mooy bi bëri passé kii bi amoon am nu mu tuddee encore une fois seen kii bi amoon fële. Terra meeting bi laa xawma suma juumul. Boobu tamit gisoon nañ ci après finalement déggoon nañu. Millions yañ ci doon wax naan ñii jot nañu, ñii jotuñu. Bon, fii tamit xam nga.
Jërëjëf.
Yaa ma gën a xam quoi.
Jërëjëf.
Donc xaalis moom doxul jàmm quoi.
Ku ko am Jërëjëf.
Mais sama copain bi tey daa ni mbaxane, mais man tey maa sol sama mbaxane, xaaral ma sol sama mbaxane parce que ñun tam am nañu ay casquette.
Ah,
Moom de.
Yéen a ñu dàqale quoi.
Moom de.
Dàqale quoi, mais ñun am nañ ay mbaxane, ñun ay mbaxane jógaan lañu am.
Moom Mu ngi ci terrain bi.
Ñu may mbaxane milliardaires yi quoi.
Jërëjëf, vraiment am nañ Am na solo, waaw, mu mun a am sax.
Waaw, ma soo sama bos man it. Xëy na mu tane.
Bi bu ko dugalee ci suuf, day ko yëgal ci kaw.
Waaw.
Waaw, mais dafa am rek.
mu mun a am équité ah.
Waaw, équité.
Mais bii baax na.
Comme yow da nga ñëw ku soloon, maa waroon sol zone bi sax mu nekk vert.